Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyi saadiqi alwacdi alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu kàddu googi di assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. Kon dañuy ñëwaat ci suñu jotaay bu ñaareel ci jotaay yi nga xamante ne dañ ko jagle waxtaane kimtaani suñu Borom subhaanahu wa taala, wala waxtaane aaya suñu Borom subhaanahu wa taala, moo xam ayat kawniya la, moo xam ayat almatluwa, muy aaya yi nga xam ne yi ñuy jàng la, muy alquranu karim. Te aaya yooyu ñu jàng sax dañuy wane aaya yi nga xamante ne moom lañ jàkkarloo. Te incha allahu taala dañuy ànd ak yéen waxtaane leen ci kàttan suñu Borom subhaanahu wa taala ak màggaayam. Mooy dañuy waxtaane ak yéen ñu bàyyi xel te settantal asamaan si nga xamante ne moo ñu tiim. Bokk jullit yi, suñu Borom subhaanahu wa taala ci biir téereem bi daa bari lool lum ñuy bàyyi loo xel asamaan. Daanaka sax buy wone màggaayam ak kàttanam gu yaatu, la mu njëkk a indi ci ay mbir mooy asamaan. Ay aay yu bari ñu ngi teew yoo xam ne yépp li ñuy wone mooy asamaan, riyaayam ak màggaayam. Mbokk jullit yi, suñu Boroom subhaanahu wa taala bindu dara cig neen. Lépp loo xam ne sàkk na ko, lépp loo xam ne bind na ko rek, am na lu tax mu bind ko. Xam nga suñu Boroom kumpa la, mënuñ koo gis moom jëmmam, waaye bind na ay kawteef, ay kimtaan yoo xam ne lépp day wane jëmmam moom Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala. Waykat ba nee na: fa fi kulli cheyin lahu aaya tadullu ala annahu waaxid. Nee na lépp rek, lépp loo gis rek am na kimtaan boo xam ne day wone ne Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala kenn la. Daa bokk ci kawteef yooyee, bindeef yu mag yooyee di wane Yàlla suñu Boroom ak kennam, mooy asamaan. Suñu Boroom subhaanahu wa taala ci suuratu Naziaat ba muy wax naan: a antum ashaddu xalqan am samaau banaaha, rafa'a samkaha fa sawaaha wa aghtasha laylaha wa axraja duxaaha wal arda ba'da dalika daxaaha. Saa Boroom day wax ne yéen nit ñi, yéen ñi weddi kàttanug Yàlla ci dekki, yéen ñi weddi màggug Yàlla, ndax yéen a gën a dëgër am mbin wala asamaan si nga xamante ne saa Boroom subhaanahu wa taala moo ko tabax? A antum ashaddu xalqan am sama banaaha. Asamaan soo xam ne dañoo yëkkati ab xaddam, rafaa samkaha, waaye fa sawaaha, ñu yemale ko, fa sawaaha, waaye maanaam ñu muur guddeem ga, daa di génne yoor yooram nga di bëccëgam, ndax liy sabab ak guddi ak liy sabab bëccëg, lool ci kaw asamaan la nekk, mooy weer wi génn ak jant bi génn ak a so. Loolu moo tax mu ne wa aghtasha laylaha, mu askanale ko asamaan, wa axraja duxaaha, mu askanale ko asamaan, ndax la koy leeral ak la koy lëndëmal foofee la. Jant bi bu génnee mu leer, jant bi bu soowee mu commencé lëndëm. Kon loolu aaya la boo xam ne ci aaya yi nga xam dañu wane suñu Borom subhaanahu wa taala mu ngi wane kattanam ci sàkk asamaan. Saa Borom ci suuratu Raadi boo fa demee, mu ngi fay wane ba tey kattanam ci bin gi bin asamaan, wan ñu ne moom da ko sàkk sàkk goo xam ne mu ngi nii tiim ñu, sori lool, kawe lool, ba daanaka loxo mënu koo laal, teewul amul benn poto bu ko diim. Allahu alladi rafaa alsamawati bi gayri amadin tarawnaha. Saa Borom subhaanahu wa taala nee na moom moo yëkkati asamaan ci lu dul benn poto boo xam ne yéen a ngi gis mu téye ko. Kon asamaan ki ko téye mooy Yàlla, waaye amul benn poto boo xam ne da ko cee indi, maanaam da ko cee teg ngir mu téye ko. Xam nga suñu tabax yi nga xam te ne daanaka ay nangam mètre lay doon rek, dangay gis ñu teg ay poto, ñaari poto ba ci ñetti poto yoo xam ne dañuy bëgg mu téye ko, te bu ci amut mën naa daanu. Kon asamaan nag ak ni mu réyee, asamaan ak ni mu màggee, amul benn poto boo xam ne bu ñu gis la mu téye ko, ndax amul poto sax.
Ndax bu fekkoon am na ay poto te gisuñ poto yi, loolu c'est kiimaan la. Waaye kiimaan gi fu muy gën a feeñee mooy ñàkk am ay poto ci boppam. Bi xeyri amadin tarawnaha. Kon bokk jullit yi, suñ boroom subhanahu wa taala mu ñuy xoolloo asamaan. Afalam yanzuru ila samaai fawqahum, xanaa du ngeen settantal xool asamaan si nekk seen kaw. Te asamaan, bokk jullit yi, bu ñu ko Yàlla di xoolloo, xoolloo wu ñu tabax bi nii rek ñuy siggi di xool nii rek, déedéet. Dañuy xoolloo asamaan ak li nekk ci kaw asamaan. Moo tax dañoo jàngal asamaan, jàngal ñu la nekk ci kaw asamaan ci ay mbir. Boo xoolee asamaan, yonent bi alayhi salaatu wassalaam nga xamante ne as-saadiqul masduq, ku dëggu la, ku ñu dëggal la, moo ñu xibaar lii. Nee nañu asamaan a ngi wonku te yey na mu wonku. La koy onkuloo mooy amut benn, maanaam munoo teg ñeenti baaraam loolu da nga fa fekk am malaaka moo xam ne mu ngi sàbbaal suñu borom subhaanahu wa taala. Kon loolee li muy wone rek mooy qudratullah, kattanug Yàlla. Asamaan ni mu yaatoo, ni mu réyee, lépp ña fa nekk mooy defuñ dara, seenu liggéey du dara lu dul màggal Yàlla, jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Nga xool ne asamaan am na juróom-ñaar, juróom-ñaar yoo xam ne ci xadis Ibnu Abbas mu ne juróom-ñaar yi seen diggante masiratu 500 aam la, mooy doxu 5000 ak 500 at daanaka boo ko doon dox. Nga imaginer loolee nu mu kiyee, nga imaginer la fa nekk ci ay malaaka ak la fa nekk ci ay mbir, nga xam ne arash nga xam ne moom ca kawle kawle asamaan juróom-ñaareel ba, diggante moo asamaan juróom-ñaareel ba ak diggante moom ak kursi yu ba tey 500 am la, mën nga koo dox lu tolloog maam diirub 500 at la. Nga xam ne ci malaaka yooyee nekk ci kaw foofee, am na ci malaaka boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla suñu boroom moo ma wax ma xibaar leen ci ne am na ci benn malaaka ci malaaka yooyu ci ñu yenu arash koo xam ne nooy nooyu noppam bii ak mbaggam boo ko doon dox dana toll ci 700 at. Loolee mag kattanu Yàlla ak maggaam te mu ngi ci kaw asamaan. Ko yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne buñ lay xooloo asamaan, xooloo la nga xool tabax bi nii rek, xalaatal li nga jàng ci ay mbir yoo xam ne ñu ngi ci kaw asamaan. Malaaka yi ak seenub liggéey, ñoom ñëpp dañuy sàbbal Yàlla, yusabbixuuna layla wa nahaara laa yafturuun, dañuy sàbbal Yàlla guddeeg bëccëg te duñ toqi. Ñooñu fu ñu nekk? Ci kaw asamaan. Kon asamaan, borom bi nee na afalam yanzuru ila samaai fawqahum, xanaa du ngeen xool asamaan si nekk seen kaw. Asamaan si naka la ko Yàlla taaralee? Gis nga taaru asamaan sax dañ ko xool, dañ koy settantal, rawat na boo nekkee foo xam ne amut leeraay, lumière, ay lampe ak yooyu noonu, biddew yi génn ci guddi gi, weer wi séq leen. Kayfa banaynaaha, naka lañ ko tabaxee? Njëkk ci tabax bi sax, bàyyi xel tabax bi, ndax Yàlla suñu borom ngir woon ñu kàttanam dañoo njëkk a bàyyiloo xel ci tabax bi ni mu ko tabaxee. Moo tax borom bi wax na ci suratu Anbiya: wa ja'alna samaa saqfan mahfuda. Saa borom nee na ñun ñoo def asamaan mu nekk xadd boo xam ne xadd bu ñu watt la, bu ñu sàmm. Wa ja'alna samaa saqfan mahfuda, daa ci teg ne allahu akbar. Xool alquran ni matee ay wax: wa hum an ayatiha mu'ridun. Mbokk jullit yi, loolu moo tax ñuy waxtaane lii, mooy ñu bari ci nit ñi dañoo sàggane yii kiimaan. Saa borom ba mu waxee ne asamaan dama koo xadd, dama koo def xadd bu dëgër bu ñu sàmm, dana ñu bari ci nit ñi nag dañoo du mooy aay yooyee, du mooy gi ci am, yëgadi gi ci am. Mbokk jullit yi, mooy suñu jubluwaay ci maanaam waxtaan yi, mooy ñu seq kook ay mbokk jullit ngir ñu bàyyi xel, yeewu ci yi ñu Yàlla di yee. Te bokk na ci yooyee mooy kawteefam yi, bokk na ci kawteefam yi mooy asamaan. Xanaa gisu surtout mulki, saa borom subhaanahu wa taala dafa wax ne dane farji'il basara, dane alladi xalaqa sab'a samaawatin tibaaqa. Saa borom moo bind asamaani juróom-ñaar ñu nekk yoo xam ne yu tegaloo la, te ne maa tara fi xalqi rahmaani min tafawut. Bindu Yàlla suñ borom doo ci, Yàlla mi borom yërmande, doo ci gis ak wuute ak juyo. Farji'il basara hal tara min futur, delloo sil gis gi nga bàyyi xel ndax da nga gis benn dog-dog, benn xar-xar, comme ni mu ko waxee ci suratu Qaaf. Alquran moom dafa neex moom, da ngay jël aaya fii ba fi muy daanele, boo wutul rek beneen aaya ñëwaat, ndax hal tara min futur moo la yóbbu wa maa laha min furuj, mooy amul benn xar-xar, min shuquq, shuquq mooy xar-xar rek, min furuj. Waaw, fii mu ne hal tara min futur, boo paree nga xoolaat, setantalaat, summa arji'il basara karratayni yanqalib ilayka al basaru xaasi'an wa huwa xasiir. Sa maanaam da nga xoolaat ko ay yoon sax, ba pare sa bët day lompoñ torox. Waaw, ndax yow doo gis dara loo xam ne da nga ko ci mën a ayibal ci bindu bi Yàlla suñu borom. Borom bi moo tax ne wa laqad zayyana samaa dunya bi masaabiha.
Ñun ñoo taaral asamaan adduna si ci ay làmp. Yooyu mooy biddew. Wa ja'alnaahaa rujuuman lishayatiin. Yooyu biddew dafa am ci yoo xam ne lay seenub liggéey mooy maanaam dañ leen di sànni seytaan yi nga xam dañuy jéem a sàcc di déglu. Yàlla saa borom di leen sànni yooyee jum, xam daa nekk ay jum yu tàng la, yu kii. Moo tax borom bi wax nag suratu Saafaat ne laa yasmacuuna ila almalai al a'la wa yuqdafuuna min kulli jaanibin duxuuran wa lahum adaabun waasib illa man xatifa alxatfata fa atbaahu shihaabun saaqib. Waaw, maanaam benn biddew lañ jum lañ koy sànni boo xam ne day sar ba dal leen. Kon mbokk jullit yi, asamaan a ngi nii, luñ ci wax des na, luñ ci wax des na. Nañuy xool asamaan di ko bàyyi xel. Borom bi mu ngi ñuy bëgg woon kawteef asamaan ak ni mu rëy ak ni mu màggee. Mu ne ñu yéen seen sàkk gi ma leen sàkk yéen doomu aadama, ak nu ngeen ko rëylu rëylu ak ni ngeen ko jàppee lu rëy la, lu rëy la, bin gi ma bin asamaan ak suuf moo ko gën a rëy. La xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi nnaas. Saa borom nee na bin gi ma bin asamaan ak suuf moo gën a rëy bin gi ma bin doomu aadama. Kon loolu rek doy na kiimtaan, doy na kawteef. Waaw, kon nañ ko bàyyi xel. Te Yàlla da cee def promotion, ni ma ko mën a waxee, da cee def xéewal, tawfeex. Lan mooy tawfeex ba? Mooy nekkul loo xam ne da nga sonn door koo gis. Déedéet, asamaan jërut teen. Nii ma def nii jàkkaarloog lii, maa ngi gis asamaan. Waaw, foo toll rek saa borom da koo bind noo xam ne noo def rek yaa ngi koy gis. Kon nañ ko bàyyi xel. Yàlla saa borom bëgg nañu bàyyi ko xel de. Moo tax nu ne wa ila samaai kayfa rufiat, ba muy tudd kiimtaan ne na wa ila samaai kayfa rufiat. Ñu xool asamaan, xanaa du ngeen xool asamaan naka lañ ko yëkkatee. Beneen barab ne wa banayna fawqakum sab'an shidaada. Mbokk jullit yi, bu ma ragalut woon vidéo bi gudd lool, danaa gën a xuus, ndax Yàlla saa borom moo ni waxee noonee ci asamaan ci biir Alxuraan. Xëy na bu ñëwaatee sax dinañ ci waxaat incha Allah, door a ñëw ci ba tey suuf ni kiimtaanam, ni mu wanee kàttanu saa borom subhaanahu wa taala, ak ni ko Yàlla sàkke ak ni mu ko programmé ngir doomu aadama mën ca dëkk. Kon wa sallallahu taala wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa ashaabihi ajmain.